Adduna bi dañ la soxla.
Dëgg la, dëgg xam-xam la ngay wax moom.
Wuy ma, jógal, jógal kër dof yi.
Salaamaaleykum patriote yi. Fatou Abdou jóge na kër dof yi. Fatou Abdou Ndiaye ma ne jóge na kër dof yi, kër dof yi muy télé boobu xam ne dañu mën a fen rek, dañu mën a dugal. Ma ne Fatou Abdou jóge na fa. Waaw, ku ma Fatou.
Sama xarit, sama jigéen, sama jegeñaale.
Naby Vision.
Démissionné na Sen TV. Loolu moom wax dëgg Yàlla da nga ko yeex a def, ndax kërug dof nit njaay dafa wutul dara. Kon nag Fatou Abdou, foo jëm Yàlla na soo yoon leer nañ. Maa ngi demandé nag Pape Alé Niang, billahi wa rasulihi akuk mbokk, borom xam-xam a ngi nii, borom personnalité ngi nii, borom alliwa jokawe ngi nii. Jàppal ñu Fatou Abdou mi wala 2STV. Télé yu baax yi lañ bëgg seen, waxuñu TFM de, télé dof yi lay mujjee. TFM moom télé dof yi, télé fenkat yee fi ne. Ñaar yooyu yëpp bëgguñu bu nga dem ci benn. Fatou Abdou, 2STV daal gis nañ la fa ak de ok RTS 1. Ñu yaay ñaari télé yii daal boo ci dem, ñun sénégalais yi kontaan nañ.
Salaam gars yi, bëgg naa leen. Fatou Abdou Ndiaye, mere naa la, mere naa la ba mere yam. Da ngaa yéex a jóge ci télé kër dof yi. Am na beneen nit bu fa desaat booba yow takkal say dëbës say bagage yow it, muy Néné Aïssa bu fa toog yow it. Télé dof te ngeen nekk nit yéen da ngeen koy jéem a quitté, ngeen dem seen yoon. Nit ña fa nekkoon ñëpp jóge nañ fi, dof yi doog ñoo fa des. Yéen nag lii ngeen ko yeex yow Fatou Abdou Ndiaye da nga koy yeex a def, yeex nga koo def trop. Dem rek, dégg nga, ku fay nekk nit dana fa jóge incha allah. Do bàyyi leen, bàyyi fa dof yooyu nga xamante ne wéruñu guddi, wéruñu bëccëg.
Waaw sama gars yi, sama mbokk patriote yi, ziar naa leen, bëgg leen. Tey dama ñëw pour annoncer leen benn nouvelle bu neex a neex a neex. Xam naa ne bu ngeen ko déggee moom di ngeen kontaan, xam naa dina leen neex trop trop. Comme que yéen yéen doon réclamer naan Fatou Abdou Ndiaye dafa war a jóge fee nga xam ne mooy Sen TV parce que du place am foofu, du place am, niveau am dépassé na foofu. Finalement nag Fatou Abdou Ndiaye officiellement mujjee naa démissionné fële nga xamante ni mooy Sen TV. Fatou Abdou Ndiaye nekkatul Sen TV, démissionné na Sen TV à partir d'aujourd'hui. Kon gars yi, nouvelle boobu laa leen doon annoncé, di ko ñaanal nag mu am beneen place boo xamante ni mooy gën fuuf Sen TV, parce que nag bu ñu waxee dëgg rek, Fatou Abdou Ndiaye place am nekkul woon Sen TV, niveau am da ko doon wàccee foofu, parce que da daan ñëw di toog ak ñoo xamante ni seen niveau mooy loolu noonu. Kon Fatou Abdou, Yàlla na si jàmm yàgg. Yaa ngeen jëf gars yi.
Enfin Fatou Abdou Ndiaye quitté na kër dof ya. Lii ba nga ko waree def moo yàgg, Fatou Abdou.
Naby Vision.
Nit du ne ci biir dof, bu yàggee dañ lay contaminé lañ koy waxa. Heureusement Fatou Abdou Ndiaye nee na jóge na kër dof ya, déposé na démission. Alhamdulilahi rabbil alamin. Foofa ku leen arrangé wu, maanaam képp ku doonu dof ñu bundu xataal la nga dem. Lii xanaa yow rek la bett yow Fatou Abdou, mais ñun bett ñu woon. Keroog am na ku la jël naan la, yaakaar naa moom moo doomu dëkk bi la, naan la jugal ca dof ya. Booba laa xamoon ne da nga jóg, leeroon na ma danañ la bundu xataal ba nga démissionné, duñ la dàq. Niñ la def noonu lañ def say moroom. C'est sûr waxagoo, mais soo waxee mooy dañ laa bundu xataal ba nga démissionné. Mais c'est normal, ñun loolu la yàkkamti woon. Nga bàyyi leen ak ay Abdou Nguer, Abou Diallo, Kader, Bamba, les fous dof yooyu noonu. Ñoom ñooñu lañ mérité. Télé dof yàlla ñu leen di seetaan ñëpp dañ leen di seetaan pour di bëggee quoi, pour di seetaan boobu bu bëggee reet, bëggee déliré, wàcc stress, dem déglu ji leen kese. Ñoom nag jàpp nañu ñoo toj mbooy gi.
Fatou Abdou Ndiaye, saa liggéeyal na la nag, loo sant Yàlla desal ko weccet de. Man dama doon tiit ci yow ci biir dof yi, billaay. À chaque fois damay foog ne kenn mën na daanu crise rek daf indil la problème. Bu ma la doon xalaat bu baax, mais comme Yàlla jëlee na la fa, alhamdulilah. Témoignage yi Kader def ci yow bi ngay dem nag jaroon na quitté bu yàgg. Nee na elle est restée jeune, maa ko mujj a gis bi muy génn kër gi, mi ngi mel ni kuy témoigner ci ko faatu quoi. Te moom dafa démissionné, ku génn ci def jëm ci nit kay, wax dëgg Yàlla ak cant la loo ci def témoignage dof yooyu. Mais nag dof yëfi dof la mën a def, waxi dof la mën a wax. Nee na saafa des xanaa ci nit.
Information, information, les patriotes, Fatou Abdou Ndiaye jóge na kër dof yi. Mooy Fatou Abdou Ndiaye, ba nga jógee kër dof yi yàgg na de. Yaa yaakaar ne yaa ngi fa woon ba léegi rek, jóge nga fa bu yàgg. Waaw, nit lan lay def ci ay dof? Yàlla na nga nee na bàyyi, nee na jóge na fa, sant na ñëpp, gërëm ñëpp. Nee na ci fan yu néew dinañu wax ban média lay dem pour mën a continuer aventure bi. Yàlla na nga dem RTS. Pape Alé Niang, jëloo ñu Fatou Abdou Ndiaye.
Naby Vision.
Mu mën a am liberté d'expression bi nga xamante ni moom la war a am, mu mën a génnee lii ne ci moom, li nga xamante ni ba mu nekkee kër dof yi mayuñu ko opportunité mu exercer ko. Ñu ngi lay ñaan nga dem RTS, ñun ñoo ko moom, suñu télé la, ñun foofu lañ bëgg Fatou Abdou Ndiaye nga dem fa. Yow dangaa nite, nit nga, dangaa dëggu, dangaa jàng ba jàng jote, yor diplôme, say diplôme ba nga ko waree. Waaye Fatou Abdou Ndiaye yow de, ah Fatou Abdou Ndiaye mi, yow maa ngi soog a xam li tax sa jëkkër ji woote woon téléphone di la gërëm bay jooy. Yow say kat nga, yow li nga muñ at yi nga def kër dof yi yëpp. Fatou Abdou Ndiaye yaay gor. Noonu la su ko defee ñoom ñu daal di xam ne ku nekk da ngay xam fi nga bokk nag. Fatou Abdou Ndiaye nag dama laa mere woon de, moo tax bu nit ñi daan wax si yow du ma di sax faale, ndax dama laa mere woon. Waa ñu déggee ko noonu, jóge na fa, dégg nga, jóge na kër dof yi de. Léegi nag benn nit raxatu leen, ay dofi kese fa des léegi. Waaw, bul dem kër fenkat yi nag, kër soskat yi, waaw, bul fa dem de. Borom ñi mën dàq duul, télé dàq duulkat yi, bu fa dem de. Mu yéen dema ci télé bu baax bi, RTS. Demal RTS, télé booboo baax, mooy suñu télé, ñoo ko moom. Waaw, dem fa de, foofu de laa la yéene. Pape Alé, jëloo ñu Fatou Abdou Ndiaye waay. Pape Alé patriote la moom. Waaw, njaaxaanaay la tëddee moom, ñëpp la bëgg. Pape, defal ñu loolu, recruter ñu Pape kii Fatou Abdou Ndiaye, mu mën a am liberté d'expression bi nga xamante ne moom la war a exercer. Ah, mooy fee dañ leen a tënkoon de, amuñ fa liberté d'expression de, dañ leen a tënkoon. Da ngay émission ba mu yàgg de, patron dof yi message la ne la li nga wax bu ko waxaat. Waaw, bul wax ci Sonko lu baax, dee ko xas, dee ko saaga. Dégg naa moom yooyu lay def moom.
Naby Vision.
Waaw, man damaa xamul sax lu tax dàqul woon Fatou Abdou Ndiaye ba léegi. Xaw ma daa yoroon lu motifam, xaw ma li taxoon dàqul Fatou Abdou Ndiaye ba léegi. Man jaaxal na Fatou, da ngaa yor lu motifam xanaa. Ah, Yàlla baax na, ah, mu noppi rek. Waaw, ñu ngi lay souhaiter bon vent. Yal na la Yàlla fi nga jëm, Yàlla fa yiwu Yàlla jëm. Fatou Abdou Ndiaye, yaa xam ne nga bëgg, Yàlla na ko Yàlla defal. Defal nga population bi luñ bëgg. Cuuj da ngay xam sa lekk, loolooy dëgg. Fee nga nekkoon, wax dëgg Yàlla woon sa place. Am nga classe, am nga personnalité, am nga dignité, am nga xam-xam, tubar fa kàlla, macha Allah, mën nga sañse. Xam nag ni ngay exercer sa métier, ñun ñu tënk la ba mënoo koo exercer ni nga ko waree, nga jóge fa ndayam dem feneen. Yàlla am na beneen yàpp wu dul géej. Nga bàyyi leen ndayam ak seen télé boobu dañuy woowee télé noonu, seen puxus boobu nga xamante ne boitu almet laa ko tuddee, booy kos muy kii muy tàkk. Ah, Yàlla dogal kon ñu déggee ko noonu. Loolu laa leen nettali si woon, xaw ma yëg ngeen ko de, yëgu leen ko sax, xam naa laa leen nettali si woon de. Kii yëpp la ko def page Facebook am, fa la ko publier de. Yàlla xam na ko, fa la ko publier de.
Salaamaaleykum, nuyu nañ leen, ziar leen, bëggee leen bu baax a baax. Démission de Fatou Abdou Ndiaye du groupe des médias bi nga xam ne Bougane Gueye Dany moo ko moom, ëmb Sen TV ak La Tribune ak Zik FM.
Naby
Fatou Abdou Ndiaye nag yàgg na fa depuis 2010 ba léegi, ma nga fa, def na 15 ans foofu noonu, ginnaaw bi mu jógee woon Océan FM. Océan FM laa ko xamee woon temps yooyu, ñoom Makumba Bey bi nekk RFM ña nga fa woon, Seydina Omar Ba bi nga xam ne jamono ji moo nekk fële ca Walfadjri ma nga fa woon, may mun a si RTS nekk sama jigéen. Ah, jamono jooju noonu Ousseynou Niass, sama sëriñ bu baax boobu noonu, ma nga fa woon, léegi mu ngi RTS. Bëri woon nañ daal ñu fa nekkoon, ma fa daan dem ndeysaan di leen seet yi, am ak ñoom jàmm lool. Ah, wax dëgg Yàlla, boobu laa ko xam, mu nekk une femme très vraiment professionnelle ci métier am. Ah, li nga formation bu ñu ko defal école, formé ko ci éthique ak déontologie, vraiment daf ko yàgg respecté. Démission bi mu démissionné nag des médias bettul kenn, parce que Fatou Abdou Ndiaye, ku ko xam da ngay xam ne ci démission la jëmoon, parce que mënoo nekk journaliste professionnel ba pare nekk ci benn groupe de presse boo xam ne léegi ligne éditoriale bi mooy saaga Ousmane Sonko quoi. Ku dàq saaga Ousmane Sonko, ku dàq xas Ousmane Sonko, foo mënti nekk dinañ la recruter, indi la émission Ndumbelaan, wala ñu indi la ci journal commenté bi, wala ñu indi la ci les grandes gueules Zik FM. Su ko defee ngay ñëw, fekk yaa ngi xas Ousmane Sonko, yaa ngi saaga Ousmane Sonko rek, nga fay gën a yàgg. Bougane Gueye Dany dem na ba ñi nga xam ne dañ doon wax sax ci faveur Ousmane Sonko, fexe na ba dàq leen.
Naby
Ñoom Serigne Niang ak Cheikh Omar Talla, ba ci ñoom Ahmed Aïdara, Mansour Diop, ah, Pa Assane Seck, ñëpp fexe na ba dégager leen foofu ak Siré Sy, parce que ñooñu dañ doon wax ci faveur Ousmane Sonko. Donc moom loolu la gisoon quoi. Xam nga Sénégal moom dañoo tolloon foo xam ne heure booy wax dëgg rek Dañ naan yow Ousmane Sonko nga faral. Comme moom dafa doon xeex Ousmane Sonko, dafa bëgg koy saaga Ousmane Sonko, dafa bëgg koy xas Ousmane Sonko. Donc su fekkee da ngay wax loo xam ne dafay nekk ci faveur Ousmane Sonko, moom du ko arrangé. Te télévision du doxee noonu, rajo du doxee noonu, journal du doxee noonu, parce que yow service public ngay def. Donc da nga war di informer juste et vrai, waaye waroo ñëw jël sa ligne éditoriale consacré ko ci benn nit boo xam ne da ngay acharné wu ci kawam, di ko harceler. Ku ko dàq saaga, ku ko dàq xas rek, yow da ngay gën a kontaan. Te Fatou Abdou Ndiaye vraiment loolu masu cee bokk. À chaque fois dafay wax li mu gëm, ba xam naa ne sax dem na ba nekkatu fa à l'aise. Yeneen journalistes yu ñàkk fayda yi nga xam ne ay moromam lañ, jàng, jaar ci école, nekk professionnel, am diplôme journaliste, ñu jàngal leen éthique ak déontologie, ñu war ko respecté, waaye respecté wuñ ko. Ña nga fa nekk di jaamu benn waay boo xam ne dafa am règlement de compte personnel ak benn nit bu ñu tuddee Ousmane Sonko, muy Bougane Gueye Dany. Donc c'est pas normal, yow journaliste bi nga xam ne professionnel nga nangu ñu lay xeexloo benn nit. Maanaam yow sa liggéey da nga war di équilibrer. Lu ñu la jàngal école, loolu nga war di exercer, waaye waroo nangu koo xam ne nee nañ mooy sa patron di la fay salaire, mën naa am mu ngi lay neexal na la del dal ci kaw Ousmane Sonko. Comme man ni ma contrer Ousmane Sonko, da nga ko war a contrer Ousmane Sonko. Loolu ku ko nangu rek ku ñàkk fayda nga. Kon Fatou Abdou Ndiaye, vraiment ñu ngi lay encourager bu baax a baax, di la wax bon vent.
Naby
Vraiment tu as une forte personnalité, journaliste bu am classe, journaliste bu digne. Wax dëgg Yàlla, jigéen boo xamante ni jigéen bu am fulla la ak fayda la. Kon Fatou Abdou Ndiaye, foo jublu Yàlla na fa yiwu Yàlla jublu.